Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey dama leen indiloon li nga xamante ni mooy waxtaanu diggante Demba War Joor ak Lat Joor Ngoone Latiir Diop. Mbokk yi, di wax ni sët ñi nga xamante ni ñooy sëtu Demba War Joor yi, Bunaama Joor, Sangone Joor ak Maysa Mbay Joor, doomi Joor Mbay Ndeende yooyu ci boppam, dama bëgg ngeen participer ci li nga xamante ni mooy Ndokh TV, ndax tey diggante seen maam Demba War Joor laa leen indil ak Lat Joor. Invité ci kan? Pape Diop Mbaye mi nga xamante ni historien bu mag la, nekk fii ci Tivaouane, dëkku Seydil Hadj Malick bi. Bëgg ñu ñëpp ñu ànd wax combat yi nga xamante ni moom la Joor Demba War Joor ànd ak ki nga xamante ni mooy Lat Joor. Ngeen bëgg ngeen suivre ko, incha Allahu rabbi, tey ci dimanche bi, lundi matin, incha Allah rabbi, à 8 heures dinaa ko dugal. Yéen ñëpp ñu ànd ci. Bëgg nag yéen surtout Demba War Joor yi ngeen participer ci Mame Ndokh TV, ndax nag jaadu na, seen maam def na fi lu ne.
Dañu wax ni Damel maa jooju dëggan da daan def bu dajalee Kajoor, bu wootee ba Kajoor ñëw, mu yéegloo nit ba ci kaw garab, dóor ko fetal, mu daanu. Waaw, kon xam nga ceddo dëgg-dëgg amoon na fi doole. Te xëy na nag loolu seeni bagage a ko laajoon wala doo xam lan la, mais daal ñi ngi doon dund loolu ci jamono. Waaw, histoire sax dafa révélé ni Maam Demba War Sall ku bañoon injustice la. Moom moo njëkk a yam ci loolu ba mu njëkkee fekk daje moom.